Bés bi dana am lu ñu ma jéggal ci ni ma bëgg amee yéene ci nit ñi fi teew, waaye dama koy tënk. Maa ngi nuyu président Macky Sall, ndax mooy président Sénégal gépp, waaye nag lii ñuy dugg mën naa ne mooy kilifa gi. Di nuyu monsieur Dame Diop, monsieur le ministre de l'emploi professionnel. Di nuyu nag suñu kilifa ci wàllu politique, muy Pape Modou Fall, di directeur de l'emploi, di doomi Bawal, waaye di taalibe Serigne Touba, di suñu xarit, di suñu wëllëre, waaye di soppeeb Sénégal gépp nag. Loolu dama leen koy leeral, maa ngi koy nuyu. Mu yabal fii nag ku mat ndaw, muy directeur Daouda Thiam mi dend ak man. Buñ dellusiwaatee muy jàppale Bokk Yaakaar, nekk ak Macky Sall, ma ànd ak Pape Momar ma Pape Modou Fall di ànd Bokk Yaakaar. Tey ñu bokk ni toog Sénégal xam nañ ne lii du lu bees, te jàpp naa ne am naa yaakaar ci liste bi ñu jëm, buñ élection ñëwee ñu gagné ko 100%. Waaye nag damay sant kenn ci man, muy Adama Sock. Adama Sock dama koy sant. Man naa ne bu ma ko santul woon sax, nit ñi xam nañ ne sant naa ko, ndax jëf moo ëpp doole wax. Tey li may jëf ci moom mooy bi ñu ànd ak léegi fëkkatalu ma, lëju ma, gëstuwuma, lu ma ne ko def ko mu def ko. Lu ma loo xam ne néew ko woon sax, bu ma neexee da koy neex. Loolu bu ñu àndee ba man lii ñu man ay ati at, kooku sant ko laa mën a def ak ànd ak moom ba fu mu jëm, maanaam mu gënal ko fa mu jógee. Tey bi ñu ñëwee ci Pape Modou Fall di dëgg moo wóor jëm ci Bokk Yaakaar, dafa ànd ak mbooloom, ànd ak mbokkam, ñëw ànd ak man ca loola. Kon Pa Adama, maa ngi lay sant di la gërëm te xam ne fii ak maa ngi nooyi doo wéet. Waaw. Sama baat bi léegi jàppale Pape Modou Fall ànd ak Bokk Yaakaar, na sa xel dal, xam ne fu ma dugg da nga fa dugg, te la loolu naqare dana ma naqare. Loolu Amina na nga ko xam ak ñi nga àndal. Di nuyu nag beneen soxna boo xam ne nii ñu ngi koy wax Awa Ndaw. Kii day Bougane ku ñëw fekk koog moom, 4 at am na koog moom. Alal la marché Ocass da doon commerce, lu nekk alalam jëpp dem na ci. Maanaam bu ca demee ànd ak Bougane ngir ngor ba borom këram ak yëpp xam nañ lim ci def. Waaye damaa gis rek ma doy ko bu baax a baax, ba lu ma ko wax mu gëm ko. Maanaam ñoom di liggéey ci gëm soob bi ma demee ba taxaw, ñu ne ma yow de Bougane taxul yow sa bopp taxoo ma taxul nga taxaw, askan wi moo tax nga taxaw ak militant yi. Tey loolu Yàlla mu tiim xam ne moo tax. Tey kon moo wëcc mbooloom, ànd ak mbooloom, ñëw ne day ànd ak man jàppale Pape Mamadou Fall ci lim nekk ci réew mi, ba pare bokk Bokk Yaakaar pour élection yi ñëw ñu gagné ko. Kon boo ñëwee noonu Cissé, foo dugg laa dugg, man mënu ma laa fay, mënu ma koo leeral itam ci biir ay nit, dama koy jëf rek te danaa ko jëf ba nga xam ko. Waaw, léegi ma fari yaa ngi nii toog di candidat, Matar ñëw fi waaye yaa ngi fi, danaa ñëw ci yow, waaye damay lay wax li tax ma bàyyi Bougane, ma tënk ko. Bougane doomu aadama la boo xam ne nii taalibe la. La taxoon ma dugg ca réccu moo ca dara, ndax day taalibe di yorub liggéeyam, di liggéey ci réew mi. Ñëw nag proposé ma ne dafa bëgg a def politique, waaye xamu ci dara. Ku ñuy wax Ibrahima Gueye indi ko sama kër, woo na ma ñetti yoon Dakar, damaa bañ. Leer na Sëñ Touba, woo na ma ñetti yoon ma bañ. Maga marché Ocass lakk, ñëpp di ko seet si, ñu woo ma ne ma day ñëw ca lakk ga ba pare ñëw sa kër, may leen bu mu ñëw. Ñu ne ma lu tax? Ma ne bu ñëwee mën na faa wàcc ci yenn 100 000 wala 500 000 wala dara, saab der yàqu te mënuguma xam ne naa ànd ak moom ndéet. Ñu ngi toog ñëpp ngi dégg. Mu dem ñibbi. Ibrahima Gueye ñëwati fa fekk may bëgg a màggal, mu dem ne Bougane kaay bett Cissé day màggalal yaayam, bu ko wax dara ñëwal. Bi mu tolloo ngëbu la soog a xam ne Bougane mi ngi ñëw. Fekk samay sëriñ toog, kilifa yi toog, Bougane ñëw ne ma damaa ñëw ci màggal gi, waaye soxla naa la buñ pare. Ma ne ko tey mënu maa wax waxi politique wala leneen, sama yaay laay màggalal, bu màggal gi jàllee. Semaine la ca teg ñëw woo ma kër Amina mi, dugal ma ci otoom, ne ma yaakaar naa la, bëgg naa ñu ànd liggéey Sénégal. Ma wax ko ni may àndee ak moom, ndax man politique moom laa bëgg ak yërëm jigéen ñi, yërëm xale yi. Mu ne ma danaa la ci fekk. Politique nag coalition, ma ne ko moo koy def, te yow parti opposition kii mouvement nga yore. Mu ne ma loo ma wax d'accord naa ci. Ma tànnal ko ni muy politique bam sàcc ci man lu bëree bëri, ma di ko doxal ba département bi yëpp jóg. Ku ne xam ne ni mitin Mbàkke ba mitin bu am doole la. Waaw, Bougane loo ko war mooy mu déglu ma, ma wax ko fi mu war a féete jigéen ñi, wax ko fi mu war a féete ndaw ñi, ma wax ko fi mu war a jaar ba mën a ëllëg mu bokk ci ñi fi Ablaye Wade jaaroon, ndax Ablaye Wade defal naa ko ko. Bougane defu ko, dem téye téléphone am, téye boppam, Bëgg ne man gëm sa bopp la, moom gëm sa bopp la. Ma ne ko nag man maay xam sama bopp. Waaw, man mii maa xam sama bopp. Damaa bokk fu wóor, bokk ak waa kër Sëñ Tuubaa yi, bokk ak bañkat yi béy ci réew mi ba fu ne ñu am fa àll. Mbos gee boo fa demee, boo fa tudd sama maam, doo fa tudd keneen. Waa kër Sëñ Tuubaa gépp am nañ fay tool te sama maam leen ko jox. Kon man bu ma boo ko gëmee boppam, man ma xam sama bopp. Dëkk Touba gii nag, fu ma fi neex yëpp, fu ma fi neex lëmbe. Bu dee commerçant yi nekk marché Ocass, ñi ngi nii toog, duñ ne ma mukk kaay fay bor bi, waaye lii yaa fi jële. Ay millions laay séq ak ñoom, ñi ngi nii toog. Kon man xam naa li ma doon. Politique nag dama koo tànn di ko def, te ñii moo tax ma di ko def. Ñii muy gone yi, jigéen ñi, danaa ànd ak yéen ba borom réew mi dimbale leen, danaa ànd ak yéen ba Dame Diop mi nga xam ne tey mi ngi liggéey ci département bi, ànd ko Pape Mourou Fall nga xam ne barki démb rek jël na fi 50 nit, danaa ànd ak yéen ba mu dimbali leen, dimbali xale yi, Sénégal jëm kanam. Ñi nga xam ne ñi ngi doon xalaat ci Macky Sall dara, communication bi moo des. Macky Sall boo àndee ak moom wala nga ànd ak Bokk Yaakaar, da ngay def ni tax politicien di am ni ngay def, mooy da ngay woyofal sa bopp, di leeral nit ñi, di leen wax li réew mi poli liggéey, nga di ko àgg nit ñi te bañ a siis tey yaatal. Su ko defee président dana am jàmm. Waaye politique bi nga xam ne moo fi xew, di xeebaate, tëdd seen néeg, ku la woo doo ko wuyu, bu waa Touba gi ku leen ko def ñu lànk.